Moo nekk ci moom muy ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Ki nga xamante ni nag moo di kii nga xam ne moo di porte-parole ki nga xam moo di sëñ Mountakha, muy kii nga xam moo di sëñ Bass Abdou Khadre, jóg na fa wax na ak moom, wax ko waxi sant ak ki nga xamante ne nii mooy sëñ Mountakha, wax na ak moom, mu nekk loo xamante ne nii lu rafet la. Ginnaaw bi gis nañ ki nga xam ne moo di sëñ Bass dugg ci biir oto bi nga xamante ne nii mooy oto présidentielle bi, ànd ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar ñu daal di ànd. Fu ñu jëm nag xamaguñu ko, mais après dinañ ko xam, dinañ xam ba xam ñoom ñaar fan lañ doon dem. Mais essentiel gis nañ ki nga xam ne moo di sëñ Bass Abdou Khadre ànd ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye, ñu bokk dugg ci benn oto, ñu ànd di dem, mu dem ziyaare ji woon ki nga xam ne moo di Serigne Mountakha. Mu nekk loo xamante ne nii lu rafet la, Sénégalais yëpp ñu ngi koy rafetlu. Bu paree nag xanaa dina demaat ci yeneen kër kilifa diine yi. Loolu nag nekk loo xamante ne nii lu rafet la, muy kilifa diine yi, ndax président bu fi ñëw rek di nga leen jox seen cër ak seen wàccuwaay bi nga xam ne Yàlla moo leen ko jox. Di leen wax ni leen bu leen fàtte di abonné tey laal cloche de notification yi ba vidéo boo xam ne ñu ngi koy faral di dugal ci suñ chaîne bii rek ngeen mën a bokk suñu si njëkk a jot. Di leen wax fii la lépp di leere di suñu chaîne bii de.